Waaw, sama teewaay fii moom xam naa du bëri. Am na ay propos yoo xam ne jóge na si nga xam ne maanaam mooy le sieur Nguer, je vais même pas prononcer son nom, mu wax ay propos tenir ko envers ma personnalité. Donc def naa li mu wax yéen ñëpp gis ngeen. Waaye réew moom bu fekkee maanaam da nga ne si réewum état de droit, da ngay def la yoon may ba pare d'abord. Ba la yoon maye nga jël. Waaye yoon nag waxuñu nag maanaam yoon dama war a jox dëgg, waaye dama yoon atte ak ki nga xam ne man dama jàpp ne daf maa tooñ te daf maa tooñ. Man loolu laa jàpp. Nit ku nekk nag am nga droit wax lu la ne, wax lu la neex, waaye booy wax lu la neex la assumer li ngay wax. Ndax ni bi ñu ci nekkee ñun doon wax dañoo assumer woon. Ñun bi ci nekkee doon wax dañoo taxawoon, laqatuñu woon, ñëpp xamoon nañ fu ñu far, ñëpp xamoon nañ ku ñu àndal. Xam naa mais nag dafa am loo xam ne du ma ko may nit te dootuma ko may nit. À partir de tey laa wax, tey, à partir de tey, ak ku mu mënta doon, en commençant sama kër, boo ma waxee la ma watul wax, dinaa ñëw def li ma yoon may, ñëw porter la plainte. Loolu la ma yoon may.
Dafa dugg sa famille quoi, dugg sa vie privée, wax ci loo xamante ne yow neexul.
Xam nga, dugg na sama biir famille, dugg na sama biir famille, loolu yëpp après moom bu toogee dina si wax. Ndax loolu mënuma, man mënuma toog fii di manquer respect sama famille. Xam naa li ma mën mooy sama famille si boppam, ñoom ñoo jóg ne ma demal porter plainte. Depuis France, États-Unis, ñëpp ñu ngi may woo téléphone. Sama rakku papa yi ñu ngi may woo téléphone, jógal nga dem porter plainte. Te mën na ma waat si alxuraanu karim, mën na ma waat si sëñ Fallou. Damay wax de, man justice laay xaar, justice laay xaar. Xam nga fekkoon réew mi moom maanaam boo waxee benn affaire ñu fekk la fa duma la, wanoon ñu bëri dinañ faatu de. Waaw, waaye nag duñu àgg ak ñoom foofu. Bu dee wax ñoo leen dàq wax, ñoo leen ëpp fit, li ñuy def ñamuñ koo def. Waaye dafa am loo xam ne nag ñun dafa am ñu ñuy lu ñuy sóor. Dafa am ay kilifa yu ne suñu ginnaaw, ay kilifa yoo xam ne maanaam li ñuy suivre duñ ko bëgg di def.
Ci sa vidéo bi démb am na ñu da ngaa menacé justice quoi, naan yaa ngi xaar justice.
Man newuma si ay affaire de menace ak nangam, xaar justice rek li ma wax. Je suis un citoyen comme tout le monde, maa ngi xaar justice. Foofu laa mën a yem ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais Azoura, duñ la bàyyi parce que moom si ni muy waxee da ngay jàpp ni moom dafay xalaat ni yow ni nga doon faral di waxee say mots lay utiliser pour tontu la. Nee na yow da nga doon saaga, da nga doon def.
Man xaw ma de, moom xaw ma. Moom du fekkee ne dafa jàpp ne loolu na ñëw porte ma plainte. Xam nga yow du ma la wax, xam nga du ma la wax kan mooy moom. Xam nga moom bi ma taxawee si affaire du ma bëgg sax ndaw si noonu moo taxaw ne daf may porter plainte. Moom si boppam moom njëkk na taxaw li nga yónnee pour mu porter plainte. Ah, man kenn yónniwu ma. Il a parlé de moi, il a parlé de ma famille. Comprendre nga? Daa dégg lu ma la wax, yoon lay xaar. Wasalaamaaleykum.
Famille bi nan lañ ko nun dundee? Parce que kàddu yu mel noonu doy na waar aussi.
Ma ne ñun amuñu problème boobu, ñu koy dundee. Ñun yàgg nañ dund lu gën a pire loolu. Lu Ousmane Sonko dund duñ ko dund ñun. Comprendre nga? Moom mi ndey mbili gi. Man lu ma dal rek Ousmane Sonko dañ na lu ko raw, dañ na man dajuma sax kaar bi. Man daaw heure bi génnuma kaso, wala daaw heure bi génn naa kaso, maa ngi si kaso bi. Kon su ma taxawee fii nii ab nit koo xam ne man tey jii nii bu yàlla taxawoon tey jii nii moom mu taxaw wër na alxuraanu karim balaa yàlla dem si moom ñëw si man.
Ah bon, c'est bon.
Dafa am yoo wax yoo xam ne nag du fii, waaye après lañ koy lijjanti ma ak moom. Loolu wax jooju après la ma ak moom.
Ci suba da doon na ma yaa doon déglu say avocat, lan nga la conseillé
Li may conseillé lan?
ci say avocat?
Sa avocat yi lan lañ la conseillé?
Sama avocat yi ñoom laay déglu. En tout cas lu si war a am dossier bi ñu ngi koy topp ñoom. Lu si war a am yëpp ñu ngi koy defar ñun. Ñoom ñu ngi préparé dossier bi lépp. Di sant nag ñëpp nag. Ñi man médiation ma soxlu ma kenn ñaanal ma.
Bu médiation amee si diggante bi ndax
Man je me bats tout seul, je peux régler mes trucs tout seul. Déggoo li ma la wax xanaa? Man 100 personnes laa la wax de, 100 personnes buñ ma tooñoo mën naa la jënd ku nekk ak sa bos. Xanaa déggoo ma? Dama néew ci loolu. Néew ma si ay affaire de médiation. Da nga maa tooñ. Moom na boo ko neexee nag wax na wax Ousmane Sonko guddeeg bëccëg. Ndax toog naa kilifa gi avant li yëpp di xew mu ne ma xoolal man ku ma saaga bàyyi ko. Moom nag man moom saaga man lañ saaga. Man naa lii sama yëfi bopp.
mais Waly Diouf Bodiang neen dootuñu bàyyi kenn di saaga Ousmane Sonko.
Loolu waxi wàllu ju bu la, loolu moom déggoo mi la wax. Moom il a le plein droit. Parce que moom tamit aussi ñun dañuy politique. Mais politique nañ indi xam-xam, nañ indi wax débat d'idées, waxtaan. Ñun pareegunu. Buñ bëggee waxtaan débat d'idées, ñun xoolal ñun loo bëgg mun am na si ñun parti bi loo bëgg na am na fi. Ñu ñooy xool maanaam li nga adéquat rek ñu jox la ko. Boo reewee gis ku lu gën a réew, boo mandee gis ku doon mandi toog, boo xamante gis ku lu gën a xamadi.
Booy jaay affaire de intellectuel nag, ñu wan la ko. Booy jaay affaire de nag solu murit, ñu dàqal la ko nag. Ah, déggoo ma, déggoo ma. Maa ngi sant ñëpp, ma ni la maa ngi xaaru xaral xaaruma ci dara. Que justice soit faite. Li may ñaan daal mooy gis naa ñi doon ma woo téléphone, sama groupe WhatsApp yeeg lépp, sama ami yeeg, sama xarit yeeg, sama am di jàmm yeeg, ñi ma bëgg ak ñi ma bañ ñëpp, lépp gis naa lépp. Du ma xale. Merci beaucoup.